Jërëjëf mbokk internet yi safoo di seetaan site bi di Wassare Société. Ginnaaw ba ñu leen nuyoo, ngeen taaxe lu ñu jukki leen li fi jot a ruusandi ci ay xibaar. Accident yi di wéy di def ay njombe, waaye di wéy di faat ay bakkan. Gannaaw ba ñu doxantoo ba fale ca diwaanu Tasek, nekk fale ca région bu Thiès, mbir yu doy waar nekk daal di fay xew ni ki démb ci talaata gi. Gannaaw élèves yi nga xamante ni ñoo jóge woon ca CM boobu doon ñibbi ci seeni kër, mbir yi nag daal di ñëw rek dal ci seen kaw. Accident boobulee ba ñetti xale yi jigéen daal di ciy ñàkk seen bakkan. Am na ñaar ñoo xamante nii nag am nañ ci ay gaañu gaañu. Accident boobu rek li ko sooke du lenn lu dul boobule tracteur nga xam ne rek moo daal di sookee accident boobu ba faat ñetti xale yu jigéen yooyu, ñaar ñi am ci seeni gaañu gaañu yu métti. Gannaaw xale yooyu rek dañuy jóge woon foofu rek ngir ñibbi ca Tasek Pël, fi nga xamante ni foofu la ñu jóge woon ngir ñëw jàng si. Accident boobu daal di ñëw dal ci seeni kaw, mu nekk loo xamante ni lu métti la. Gannaaw ñu ngi leen di jaale ñi nga xamante ni moo di seeni ay mbokk, ñaanal leen Yàlla yërëm leen, xare leen aljanay firdawsi. Dinañu wéy di topp li nga xamante ni moo di information boobu lee li fi jot a ruusandi, ñu jukki leen ko. Jërë ngeen jëf ci topp bi ngeen ñuy tàpp ak taamu bi ngeen ñuy taamu.